Lii moo tax ngeen war a bàyyi dugg taxi su minuit passé. Xale bu jigéen bii, taxi bu mu dugg moo naroon yàq àddunaam. Mu nekk histoire bu yéeme te doy waar lool. Seetaan na vidéo ba mu jeex. Lépp tàmbalee, xale bu jigéen bi moo ngi tudd Cissé Ndiaye. Cissé Ndiaye moo ngi dëkkoon ci benn kër, moom, yaayam ak papaam. Waaye kat Cissé Ndiaye moomu dafa nekkoon ku dëgër bopp, maanaam déggalul woon ay waajuram. Lu ko neex la daan def, lu ko neex la daan sol. Ba benn bis, fi lépp tàmbalee mooy Cissé Ndiaye dafa jël décision pour dem ci benn anniversaire boo xamante ni benn xaritam mooy anniversaire. Loolu la tàggoon yaay ji ne ko: dama bëgg a dem ci benn anniversaire, sama xarit bi may àndal Faatu moom mooy anniversaire, foofu laa bëggoon dem. Yaay ji ne ko: mais Cissé, lii dafa guddi, gisoo 1 heure du matin moo jot, 1h30, léegi 2 heures du matin jot, jigéen du dox ba yenn heure yi. Cissé daal ne ko: sët yaay, sama xarit bi mooy anniversaire, yow xam nga ne Faatu mooy sama meilleur ami, mënuma mu ñàkk dem ci anniversaire, il faut ma dem. Yaay ji ne ko: mais Cissé, est-ce que doo toog rek ba suba ma jox la xaalis nga jox ko, maanaam wala sax nga envoyé ko cadeau bi nga ko yéene? Cissé ne: déedéet yaay, bàyyi ma dem rek. Ah, yaay ji ne ko: ah, tey naa la ba sonn, waaye kat yoon baa ngi noonu, l'essentiel daal bëgguma nga dem parce que jigéen dox guddi. Mu ne yaay ji: non, damay dem rek waaye duma fa yàgg ndax dinaa tëdd si waat, moo fa toog ba mu tas. Yaay ji ne ko: garaawul, mun nga dem. Waaye yaay ji ci ñàkk pexe la ko libéré, ne ko: demal. Sët yaay, du man kese maa sol lii, lii genre hôtesse la, sama xarit yëpp ñoo ko sol ndax dañ ko nduróole pour anniversaire bi. Baa ma dem rek, man léegi mu ñëwaat, du ma guddee. Noonu yaay ji ne ko: ah waa baax na, mais daa wóorul rek, kon est-ce que doo jël taxi sax mu taxaw ci bunt bi nga dem? Cissé ne ko: waa yaay, baax na, man ci bunt bi su ma génnee rek damay jël taxi, taxi yi ñu ngi fi, ñu ngi daw ba tey. Noonu la Cissé moom génnee, yaay ji di ko xool ay bëtu yërmande ba Cissé daal di génn. Noonu la Cissé ëppee taxi bi, taxi bi daal di taxaw, mu waxtaan ak borom taxi bi, waxaale bañ d'accord, taxi bi daal di koy yeb yóbbu ko. Bañ àggee, ndekete Cissé lim tàggu yaayam ak li am du benn. Cissé anniversaire la tàgg, Cissé anniversaire la tàggoo, alors que ni soirée la doon dem moom ak copain am kese. Noonu nag lañ demee ci soirée ba, moom ak copain am, ñu nekk fa di fecc, di naan, di def lu leen neex, parfois ñu laal tuuti suus ak quelques kii. Noonu lañ doon def, di ko def, di nekk ci fecc bi, façon fecc bu ñaaw boo xalaat, ñu nekk fa di fecc fël fëlaale ba heure bu leen neex. Bu affaire bi jeexee ay boor 4 heures la, 3 heures du matin, ay boor 3 heures, 4 heures du matin. Noonu copain am bi daal di ànd ak Cissé Ndiaye yóbbu ko ba si tëli bi, daal di koy jëlal oto, arrêté benn taxi. Mu nekkoon benn taxi bu xaw a bizarre tuuti, waaye benn paa moo ko doon dawal, paa bu amoon moustache, waaye paa bi dégguloon olof, français la doon làq. Noonu nag la copain Cissé bi daal di waxtaan ak taximan bi, waxaale ak moom ne ko: kii kat ma bëggoon nga yóbbul ma ko, daal di koy fay xaalis mu dem. Noonu la Cissé Ndiaye moom duggee ci biir taxi bi, daal di au revoir moom ak copain bi. Copain bi daal di tourné, ndax copain bi kat si koñ boobu noonu soirée bi amoon, foofu la copain bi dëkk. Noonu la nag taxi bi démarré yóbbu Cissé. Waaye Cissé mu ngi commencé di seetlu lu doy waar, ndaxte taximan bi kat moom du wax, te tamit dafa mel ni nekkul sénégalais. Taximan bi dafa mel ni nekkul sénégalais. Waaw, dafa mel ni kat ku dégguloon olof. Si la Cissé Ndiaye fàttalikoo ni: ah, kii kat forcément du sénégalais, genre ivoirien la ko doon ndural wala nigérien. Noonu la Cissé Ndiaye moom noonu nag ànd ak xel bu dal, daal di mel lu tëdd noonu ci fauteuil bi, nekk ci téléphone am, nekk ci WhatsApp ba, di vocal, di wax, di vocal, di wax, ba jékki-jékki saa rek daal di sentir ne taxi baa ngi jàdd. Noonu mu daal di ne taximan bi: yow fooy jàdd nii? Taximan bi noppi rek, mu wax ne ko taxi, ne ko: père, yaa ngi jàdd de, te man tout droit bi laay def, fekkee da ngay jàdd may ma fi ma wàcc. Ba tey taximan bi waxul, moom mu ngi noppi rek taxaw fixe baar bi. Noonu nag la Cissé Ndiaye daal di tiitee, jël téléphone bi dugal ko ci poosam, nan ko taxi, nan ko taximan bi: yow laay waxal de. Ba tey paa bi waxul. Paa bi daal mooy jékki-jékki saa rek daal di am benn affaire bu mu bës, fekk mu soloon masque. Gannaaw bu paa bi solee masque bi ba pare, parce que dafa mel ni benn masque boo xamante ni day nëbbu baxan bi ak gémmiñ gi, comme masque corona bi ñun luñ doon sol, masque yi 100 francs yi. Loolu la paa bi daal di sol rek, bës benn affaire, oto bi yëpp commencé nag di saxaar. Ba mu ko bësee, oto bi yëpp commencé di saxaar. Cissé Ndiaye nekk fa di sëkkat, di fëgg, di sëkkat, di fëgg, sëkkat, di fëgg, di sëkkat, di fëgg, ba ni mu daanoo daal di nelaw.
Noonu la Cissé Ndiaye moom nelawee, taximan ba daal di def tout droit dem yoonam. Waaye Cissé Ndiaye ba mu yeewoo fu doy waar, fu yéeme, ci bërëb bu raglu, bërëb bu lëndëm la Cissé Ndiaye moomu yeewoo. Ndax Cissé Ndiaye ba mu yeewoo, fépp fu mu tëddoon noonu, ñi ko tiim ñëpp ak ñi ko woon ñëpp ay nit lañ, waaye ay nit yu dee ñoo waroon Cissé Ndiaye. Gannaaw bi nga xam ne Cissé Ndiaye yeewu na ci bërëb boobu noonu, daal di gis boppam ci benn bërëb bu raglu, ay néew daal di koy wër ak ay loxo nit. Noonu la Cissé Ndiaye tiitee rek daal di tëb. Waaye bu mu tëbee gis benn bunt, dem di fëgg bunt bi, waaye bunt bi tëju, tijjeekuwul. Cissé Ndiaye noonu la tiitee daal di tourné, gis foofu noonu benn frigo. Ba mu gisee frigo bi nag, ne moom xaana mu dem comme ça mu naan ndox, toog tuuti dalal xelam. Noonu nag la demee daal di ubbi frigo bi. Waaye bu mu ubbee frigo bi, fekk fa li gën a ci doy waar, ndax dafa fekk ay bopp nit ak ay tànku nit ak ay loxo nit. Noonu la Cissé Ndiaye tëjaatee frigo bi rek daal di yuuxu yuuxu yu méttee méttee méttee. Waaye ba mu yuuxoo yuuxu yuuxu ba bopp bi di metti, Cissé Ndiaye daal di tëdd ak jaaxle ju tara tar nag, ak tiitaange ju tara tara tar. Noonu lépp loolu ba muy xew lépp, ndekete Cissé Ndiaye yaayam nelawul guddi gi yëpp. Yaayam mu ngi doon xalaat Cissé Ndiaye. Loolu taxoon yaayam daal di yeewu 7 heures ay 8 heures du matin di seet Cissé Ndiaye ci koñ bi, seet ko fépp fépp fu mu yaakaar ne Cissé mu ngi fa, yaayam mu ngi ko fay seet, waaye gisul Cissé, déggul Cissé. Ba noonu ci la xelam demee ci Cissé da ko tàgg woon ci anniversaire u xaritam boobu di Faatu. Noonu la nag yaayam daal di lijjantee lijjantee ba am numéro xaritam boobu noonu di Faatu, daal di koy woo ne ko Faatu, nuyu ko ba pare jàmm sante ak moom, ne ko mais xanaa Cissé dafa fanaan seen kër? Mais Cissé sax buy fanaan seen kër mu woo ma, parce que man loolu moo gën a dal sama xel, moo gën moom muy dox si guddi gi di ñëw mu fanaan seen kër moo gënoon. Faatu ne ko lan? Comprendre ma li ngay wax de mère. Mère bu daal ne ko Cissé moo ma tàggu ne yow yaay anniversaire, sa anniversaire la ñëw. Faatu ne ko déedéet, man anniversaire ma de. Noonu rek mère ba daal di tiit ne ko yow looy wax nii? Mais Cissé si yow la ma tàggu, man gisuma ko. Faatu ne ko lan? Cissé ñëwul? Cissé musul fanaan àll. Léegi man maa ngi nii di ñëw léegi léegi seen kër. Mère ba nag daal di tiit, daal di afale. Papa ji di ko dalal naan ko defal ndànk rek, ñu seet ko ci fair play, mun na am ñu gis ko. Noonu lañ àndee ñoom ñëpp daal di dem si copain bi nga xamante ni moom lañ yaakaaroon ne mooy copain Cissé moomu noonu. Buñ demee si copain bi, fekk ñu ko këram, waaye ñu fexe woote daal di jot copain bi. Bu ñu waxtaanee ak copain bi, copain bi ne leen moom kat moo àndoon ak Cissé moom, waaye jëlaloon na ko taxi pour moom mu ñibbisi. Noonu nag lañ àndee tiit ñoom ñëpp, ne ko jël taxi 4 heures du matin, mais nan la mënee jël taxi 4 heures du matin te ñibbisiwul? Kon Cissé Ndiaye kat jàmm dalu ko. Waaye noonu bañ delloo ci Cissé, Cissé fi mu nekk noonu mu ngi nekk si néeg bu raglu bi di jooy ay jooy yu metti. Ci la jékki-jékki saa rek am benn waay bu tijji bunt bi daal di dugg. Ba mu duggee rek xool Cissé, Cissé xool ko, waa ji commencé di reetaan ay reetaan yu bizarre. Cissé nag daal di gën a tiit. Waa ji tëj bunt bi, laax ko ay olof, waaye dafa mel ni nag olofam setul. Mu laax ko ne ko Cissé, yow looy jooy fii? Munoo fi yuuxu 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 ba nit ñi dégg la. Yow moom sunu alal nga, yow moom kenn dootu la gisati te dootoo génnati si biti. Jant bi moom di nga ko namm trop. Cissé Ndiaye daal di ne waa ji yow lay wax nii. Waa ji daal di koy buux mbéj ko ne ko bu ma lalaat, bul taxawaat sama côté naan ma looy wax nii. Kon gars yi, fi la ñuy yemale partie 1 histoire Cissé Ndiaye. Bëgg naa nag ngeen aimé, bu leen partagé, waaye aimé leen vidéo bi. Aimé laa leen ñaan, aimé leen vidéo bi mu am j'aime yu bëri, 500 j'aime kese. Su ma ko amee naa indiwaat partie 2 bi, parce que vidéo yi montage bi dafa sonn. Maa leen di ñaan nag ngeen abonné, bu leen partagé, waaye aimé leen vidéo bi, commentaire, wax seen xalaat. Leen jox dig daje ci lu yàggul dara ci partie 2 bi, incha Allah. Ciao.